Dal leen ak jàmm mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi ci kàllaamay Kocc. Doore ko Presse Afrique, moom mi nga xam ne dikkal nañu ci kaa bu doy waar foofee ca Orkadiéré la xewee, ginnaaw bi nga xamee ni benn match nawetaan dafa amoon nag, kii nga xam ne nag mooy benn supporter di Yaaye Sidé, am nag 19 at, moom dañ koo jam nag paaka. Ki ka jam nag ñuy njort ni mi ngi wuyoo ci turu Kodello, dëkk ca même village ba di Wendu Boseyaabe. Match boobee doxoon nag ci diggante Wendu Boseyaabe ak Aynu Maadi nag noonu la mujjee ci stade municipal bu Orkadiéré ci département bu Kanel. Suñu sukkandikoo ci témoins yi, ki nga xam ne nag moom mooy supporter bi, ginnaaw bi nga xamee ne nag seen équipe dafa dugal, mu jug di jibile, ci la ko Yaaya Si daal di song, di koy dëbb paaka ci dënn bi ba mu jaare fa ñàkk bakkanam laata ñu koy yóbbu ca lopitaan. Ba tax na nag ki nga xam ne nag moom mooy Yaaya Si dee yóbbu nañ ko gendarmerie bu Waoundé. Mbokk yi, ñu wéyale li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi ak li nga xam ne nag moom mooy benn bis bu ni mër. Naaw bi nga xamee ni dafa bàyyeekoo foofee ci Abidjan altine jëm nag Dakar ngir nag mën a dem Touba. Loolee nag di bis ba nag defoon na lu toll ci 70 sénégalais. Suñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag mooy ayelo di responsable sénégalais yi nekk fële ca Côte d'Ivoire. Ñu wéyale mbokk yi ak Sene News, ginnaaw bi nga xamee ni yoonu Touba bi ci ñi 48 heures rek lu toll ci juróomi nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Ba tax na nag sapeur pompier yi nekk ca Touba réalisé nañu nag 120 intervention yoo xam ne ci 48 heures képp la am, te 75 yëpp dafay lié ak wàllum accident circulation. Ci mbiri bis boobu la ñuy wéyale mbokk yi ak Seneweb, ginnaaw bi nga xamee ni kii di journaliste IGFM bi di Arouna Fall woolu woon nañ ko foofa ca dikk, waaye mujj nañ ko bàyyi ginnaaw biñ ko dégloo ba noppi. Suñu sukkandikoo ci ay kàddoom. Li ni fàng ci Dakar Actu mbokk yi, muy fii ci diwaanu Thiès ci stade Maniang Soumaré, ginnaaw bi nga xamee ne ab match bu doxoon ci diggante ASC Jaxaaw ak ASC Jamono, ay sànnante xeer la mujjee ba violence bu mag moo ci mujjee am. Bu ñu sukkandikoo ci ittu yëglekaay bi ni rek loolu nag mi ngi bàyyeekoo ci benn décision arbitrale, ba loolee nag waral nag ñi nga xam ne ñooy takk der yi daal di sànni ay lacrymogène, mu demel ni tunleeg màlle, nit ñi tasaaroo. Ak mbokk yi, coow loolee li muy tar tar teewul li nga xam ne nag mooy ñaareelu match ba nag ñu daal di koy wéyale. Mu doon lu ñu nemmeeku lool ci wàllum violence ci nawetaan. Libération ci xëtam mu njëkk daal di titré Cosa Nostra à Dakar, muy ki nga xam ne nag ñu ngi koy wër di Moussa Diaw di doomu Sénégal ak France, Marc Evans Yanj di doomi France ak ki nga xam ne mooy Yannick Dior Sikam Defosso di ab Camerounais. Ñoom ñëpp ku ci nekk nag 42 at, ñu leen di toppee nag li nga xam ne moom mooy réseau bu mag muy wàllum traficu drogue nag ci diggante Gambie, Sénégal ak France. L'itinéraire troublant de Moussa Yero Diaw, loolu lee la ñu mën a liir. Mu am nag 59 at, di nijaayu ki nga xam ne moom mooy Moussa Diaw di transporteur bi nga xam ne jàpp nañ ko ak lu toll ci 643 kilo ci cocaïne bi nga xam ne daf ko récupéré foofa ca Gambie. Xaalis bi di bàyyeekoo ci drogue tamit fës ci Libération, ginnaaw bi nga xamee ne nag ñoom dinañ koy blanchir ci wàllum jënd immeuble ak yu ni demee, di utiliser ay prête-nom daal fës na ca lool. Yëral Sud Quotidien: axe de coopération Dakar Ankara entre promesse et stratégie. Loolee di ab laaj bu samp ci biir Sud Quotidien. Loolee nag ñeel ki nga xam ne nag mooy premier ministre, ginnaaw bi nga xamee ni dem na ab tukki, ñu gis ne nag tukki boobee de dina jural réew mi wàllum koom-koom. Laas ci xëtam wu njëkk daal di fésal li nga xam ne moom mooy présidence de l'Union des magistrats du Sénégal muy UMS. Cheikh Ba prend le relais de Ousmane Chimère Diouf. Loolee dal la ñu fésal ngir wane ni magistrat yi de am nañu président bu bees, mi ngi tudd ki nga xam ne mooy Cheikh Ba. Kàdduy docteur Oumy Kébé Ba di cardiologue ci wet ga ci sa càmmoñ, moom mi ngi fesal ni plus de la moitié de nos patients hospitalisés ont un mauvais cholestérol élevé. Loolee di cholestérol bu bon daal nemmeeku nañ ko lool ci maladie, bu ñu sukkandikoo ci docteur Oumou Kébé Ba. L'UMS n'a plus la petite côte, loolu la ñuy lire ci Le Quotidien, di wane ni rek ñi nga xam ne nag mooy Union des magistrats du Sénégal, lu ëpp nag ci seeni ndaje dañ ko doon def ci biir Dakar, te li ko waral de ñàkkum subvention ca la. Ca wet ga mbokk yi ci ndeyjoor ñuy gis nag nataalu Aliou Sall di fesal ni moom summi na lépp luy mbubbum politique. Walf Quotidien la ñuy wéyale mbokk yi: attaque contre la justice, convocation de magistrats devant l'Assemblée, le ton monte entre l'UMS et PASTEF, di wane rek li nga xam ne mooy tension bi jib ci diggante Union des magistrats ak parti bi di PASTEF.
L'Enquête ci xëtam wu njëkk, l'UMS fixe les lignes rouges. Mbokk yi, Les Échos ci xëtam wu njëkk, Sonko clash l'APR, le PDS et le PS. Moom Sonko di xamle ni ñoom toog nañu lu mat 12 at ci ñenn ñi, ñeneen ñi toog nañu lu ko ëpp, waaye nag ci diirum 40 at defuñu dara. Li nga xam ne ñun loolu la ñu def ci 15 weer, ñoom buñ ko defoon nag il y a 65 ans, mu ni Sénégal dina développé. Loolee du samay kàddu, kàdduy Ousmane Sonko la. Ñu ñëw nag ci kàddu Serigne Bass ak i kàddu yi seede jëmale ko nag ci ki nga xam ne moo fi nekkoon président de la République di Macky Sall, bi di xamle ni léegi Macky moom daal ci kër gi la bokk, ginnaaw bi nga xamee ni am na ay jëflante yoo xam ne jot nañ ko jëflante te mu doon ay jëf yu rafet. Direct News yi ñëw nag ci jaar-jaaru ki nga xam ne mooy sëriñ bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, tàmbali ko nag ci tukkeem bi ba ci charité bi nga xam ni moom la indaale ngir jaam yi mën a jëriñu. Journal bi di L'Info daal di titré « Un été les pieds dans l'eau, la tête en fête », ngir nag misaal tàngoor wi nga xam ne nemmeekoon nañ ko ci biir Ndakaaru waaye ci biir réew mi. Ci biir journal bi nga mën a gis nataalu El Malick Ndiaye, ñu bind « El Malick Ndiaye, le nouvel homme fort ». Kàddu yi Aliou Sall di ci fës ba léegi, di xamle ni moom baal na ñëpp ñi ko tooñ. Le Point Actu, ñuy seen nataalu Cheikh Ba mi nga xam ne nag moom mooy nouveau président de l'UMS, muy xamle ni nous n'avons ni adversaire ni ami, maanaam daal njaaxaanaay la justice tëddee, ku ñëw bokk, waaye nag na nga tegu ci njub. Fës ci Tribune yëglekaay, mbokk yi, di kàddu yi ki nga xam ne nag mooy président sortant UMS di le magistrat Diouf, mi ngi xam le ni kat lii nga xam ne mooy la justice ne s'accommode pas de populisme. L'Obs yëglekaay ci xëtam wu njëkk, drame en plein ciel. Lii di Boeing 777 bi nga xam ne dañ ko lee woon foofu ci Géorgie dafa def ab collision aviaire daal ba waral li nga xam ne nag mooy liaison Dakar Paris nag am ay jafe-jafe, ba fi mu ne nii mi ngi en plein chaos. Le Soleil yëglekaay, mbokk yi, ñëw ci forum Turquie Sénégal, les bases d'un pôle fort du sud global, di séjour premier ministre bi Ousmane Sonko foofu ci Turquie, ginnaaw ba nga xamee ni jeex na, jëm nag ci wàllum affaire sénégalo-turque ak visite bi nga xam ne amal na ko ci site historique yu bëri. Réquisitoire sans gants, loolu la Source a titré, di xamle kàddu yi ki nga xam ne nag mooy Ousmane Chimère Diouf, président sortant de l'UMS, yëkkati ay kàddu dinan les principes gouvernant notre profession ne sont nullement conciliables avec le populisme, di xamle ni kat justice moom warul am parparloo, dafa war a tëddee njaaxaanaay. Wéyale, mbokk yi, li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi ak xibaaru bitim réew, ca Gaza la ñuy wutali. Ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku nañ ni journaliste yi ñoom dañ leen faaxatal lool, ba tax na juróom benn journaliste daal di ñàkk seen bakkan ci ay tiir yoo xam ne nag dañoo yaakaar ni dañ koo tey. Ñoom journaliste yooyu ñàkk ci seen bakkan sax, juróom ci ñoom ñi ngi liggéey foofa ca Al Jazeera. Ba ca Qatar, organisation de défense de la presse daal di génn nag, daal di ñaawlu mbir yi lool, di xam le ni nag lii nga xam ne nag moom mooy assassinat lañ ko mën a tuddee, waaye nag visé wu lu dul nag journaliste yi nga xam ne ñi ngi ci Al Jazeera ca Gaza ak ca Israël. Mbokk yi, ñu wutale ca États-Unis, ginnaaw bi nga xamee ni Donald Trump moom placé na li nga xam ne mooy benn maintien de l'ordre foofu ca Washington. Président américain bi di Donald Trump, naka altine yam ak 11 fan ci weeru ut la placé nag li nga xam ne mooy benn maintien de l'ordre foofa ca capitale ba di Washington. Ma nga ca contrôle autorité fédérale yi, bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu Donald Trump. Ba tax na nag ñu déployé fa ay militaires yoo xam ne dañoo nekk ay garde nationale ngir ay mesures exceptionnelles ngir ville boobu xam ni dañoo njort ni dafa am ay gang yoo xam ni dañoo violent. Xibaaru tàggat yaram yi, mbokk yi, benn ponk la mu jëm nag ci FSF di Fédération sénégalaise de football, ginnaaw bi nga xamee ni lëkkaloo nañu ak réewum Maroc ngir partenariat boo xam ni bu am solo la jëm ci wàllum football. Abdoulaye Fall nekk nag président bu yees bi ci Fédération sénégalaise bu football, def na nag benn visite officielle ci siège fédération royale marocaine bu football muy FRMF, ci invitation nag di Fouzi Lekjaa. Kon mbokk yi, foofu la xibaar yi buuree. Dañuy ñëw nag ci li nga xam ne nag mooy suñu fait du jour. Suñu fait du jour nag, mbokk yi, comme nuñ ko aadawoo, dañuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy fait de société yi nga xam ni day faral di fës lool ci ëttu yëglekaay yi ak li nga xam ne mooy ci grand place yi. Tey nag, mbokk yi, suñu fait du jour, as waay moo ñu ko fi indil, ñu tuddee ko nag M Diop. Moom nee na moom dafa nekkoon bitim réew, jóge fa ñëw Sénégal, ubbi fi nag entreprise bu mag boo xam dafa doon yëngu ci wàllu import export. Suñu sukkandikoo ci ay kàddoom, nekkoon na nag ku ñu respecté, Nekk am nag kër gu mag, nee na waa ay oto ak lépp loo xam ne rek teraanga la woon. Waaye nag nee na 3 at ci ginnaaw dafa daje woon ak benn soxna tubaab. Waaw, Sophie la soxna si tudd, nekk ab française, nekk femme bu rafet. Nee na ñëw Sénégal vacances. Ñi ngi xamante nag nee na ci benn rencontre boo xam ne dafa demoon far ñu daje. Nee na Sophie lëkkaloog moom daal, ñu xamante ba miinante noonu, ci la échanger ak moom ay contact, ñu continuer di déggante. Waaye nag nee na depuis bis boobu la ko gëjoon a gis. Ba bis femme bi woo ko, mooy Sophie, soxna tubaab si, woo ko téléphone ni ko daf koo soxla, c'est urgent. Nee na mu ni ko naka fekk place am. Nee na Sophie ñëw ànd ak beneen sénégalais boo xam ni dafa ni ko moom Babacar la tudd. Ñu toog, mu dalal leen, ci la ko présenté Babacar, ni ko kii sama partenaire la, Sénégal la nekk, moom dafay yëngu ci wàllu pièces détachées. Dafa bëggoon daal ñu def partenariat. Ça fait moom am na ay bagages yoo xam ne da koy jëlee bitim réew di ko indi Sénégal, ba woon ko sax ay échantillon nee na ci téléphone am, ci tablette am. Nee na daal ñu waxtaan ba juboo. Bi ñu waxtaanee ba juboo, léegi ñu conclure benn marché. Nee na 2 semaines après, femme bi woowaat ko, yabal Babacar mi mu ko présenté woon. Mais daal nee na bi waa ji duggee ci biir place am, dafa mel ni dañ ko hypnotiser. Lu mu ko laaj mu jox ko, lu mu ko laaj mu jox ko, ba vidé ko ba xaalis liquide am bi yépp jeex. Moom daal mu mel ni ku ñu marabouté. Nee na effectivement sax, nee na loolu la, parce que bi waa ji ñëwee, nee na ci la gëjee xam lu xew. Da koo laaj ba koy lebloo. Nee na ci la jëlee téléphone am, woo ñaar ci ay xaritam, kenn ki jox ko 1 million, ki ci des dig ko, mais dañu ko ngoon. Ci la àbbee nee na voix ki mu dendal boutique, ki mu dendal place la àbb kooku noonu. Kooku génneel ko cash 500 000 jox ko. Lépp nag doon 13 millions. Nee na ci la génnee dem. Moom waa ji ci la ko gëjee teg bët. Nee na muy woo Sophie, du jël. Te li gën a graaw mooy kenn mënu koo tracé, ndax amul benn preuve, ni reçu, ni rien. Nee na nag depuis lors affaire bi na du ko xaw a perturbé. Nee na liggéeyam daal, soo dee xool affaire yi di gën a détérioré wu. Boobu année 2022 lay tollool. Nee na mbir yi daal di détérioré wu. Sax yàggul tuuti, Yàlla teg ko nattu nag ci wàllu justice. Nee na ba mu dem prison. Mais nag loolu beneen mbir la. Waaye naal moom fi ne nii dafa instable lool, amatul dara, ruiné wu na ba jeex, presque mën naa ni xot rek la buy dox. Donc muy partager ak ñun li nga xam ne moom mooy jaar-jaaram. Ñun nit ñu yegge leen ko, di xaar seeni réaction, di leen ñaan ngeen bës pouce bu bleu bi te ngeen partager, di xam leen ni rek ni les apparences sont parfois trompeuses. Loolu nasaraan da koy wax, mais bi exemple la, ndax moom li mu gis mooy maraboutage la mbir yi tàmbalee, parce que nee na fi ko Sophie jaar, en tout cas nee na maraboutage la mën a doon. Donc ñuy xaar seeni réaction ci commentaire yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom jàmm te doyewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seeni activité. Ñi am ay tolof tolof, suñu Borom teggi leen ko. Di leen xamal ni jaam bi ne sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Di jaajëfal ñi nga xam ni dañuy bàyyi seeni activité di ñu suivre su waxtu wi jotee. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waa diaspora bi, dénk nañ leen Yàlla.